Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine 13 ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 2 fan ci weeru février ci atum 2026. 13 rafetul, dafa bokk ci lim yu fatt yi. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, ni nga rafetee sama bind, Yàlla nanga ko rafetale sama jikko. Allahumma axsanta xalqi fa axsin xuluqi. Allahumma axsanta xalqi fa axsin xuluqi. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci Alxuraan ne am na ci nit ñi ñuy jël ay xërëm di ko jaamu bàyyi Yàlla, sopp leen kem ni ñu soppee Yàlla. Ña gëm te mooy jullit ñi ñoo gën a tar ak cofeel ci Yàlla. Ay boo gisoon ña weddi naka lañuy janoog mbugal ma, xam ne kàttan ba kàttan jeex, Yàlla rekk ko am, te Yàlla ko tar am mbugal la. Suratul Baqara, aaya 165.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul menn mbir mu gën a diis ci balance jikko ju rafet. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min cheyin athqalu fi lmizaani min xusni alxuluq. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yu tegal 18 simili. Tisbaar 13h47, benn waxtu wu tegal 47 simili. Tàkkusaan 16h47, ñeenti waxtu yu tegal 47 simili. Timis 19h09, juróom ñaari waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili. Gee 20h20, juróom-ñetti waxtu yu tegal 20 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. Di so 19h05, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróomi simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.